ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, basa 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 basa. Acca, Ama Neex champion, ñu ngi lay nuyu. Ñaabu Ndaw, yéen ñaar taxaw leen ci digg bi. Ama Neex, taxaw leen ci digg bi, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo. Àddina ñu ngi leen di seetaan, àddina ñu ngi leen di nuyu. Ama Neex, arrière tuuti, ñëw leen nii tuuti ci ñun. Ñaa Ama Neex, kaa leen fii la ñuy taxaw.
Arrière naa kat.
Fii la, fii fii fii. Ama Neex, nuyu nañ la, bismillah.
Waaw, onze billahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla, di julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur, di sant fa ma jóge muy Tëngéej ak Mbaaw, di ñaanal Papa Yade fa mu tëdd, Yàlla ko gënal fa mu jóge, ndax ginnaaw Yàlla xamante bi tey nu ma mel moom la. Di sant sama ndey, di sant sama baay, di sant ki nga xamante ni moom laa bàyyee sama bopp muy Mambala number one. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di sant lëg, di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw.
Macha Allah.
Di sant fukki penc ñaari. Di sant sunu promoteur Makkan. Di nuyu sama nawle yi fi toog yëpp. Di nuyu sunu grand, sunu papa Bombardier. Di nuyu Abdoulahat, di nuyu sama nawle yi fi ne.
Macha Allah.
Ndax gënuma leen, gënuñu ma. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Di nuyu sama adversaire Ñaabu Ndaw, Cheikh Ñinga, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa lay fay, maa lay fay bu baax a baax.
Di nuyu sama papa yi fi toog, sama nawle yi toog si kaw tribune, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Jaajëf, am na solo. Ñaabu Ndaw, aca bismillah.
Naaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu Maam Cerno borom daaru bu baax a baax a baax, di wax jërëjëf borom daaru, di nuyu waa Guédiawaye fu mu jugee, xam nga, di nuyu Zarko Touré pro international, xam nga, di nuyu Khalil suma grand, di nuyu bu baax a baax Abdoulaye Diop Xaar sama papa, xam nga, di nuyu sama père góor yombul, xam nga, waaw, waa Guédiawaye ñëpp, sama frère Baye Ndiaye, xam nga, di woo ñëpp, waaw, di wax ne làmb ji maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp bu baax a baax, di nuyu sama adversaire Ama Neex, man moom xaw ma turam quoi.
Ama Neex Seck laa tudd.
Ama Neex, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, champion, le grand champion, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah, mu nekk combat bu am solo. Ama Neex, pourquoi nga bëgg ko kal ci stade bi yow léegi? Pare nga ci, pare nga ci ak Bébé Diène, pare nga, après yaa ngi ci Niang bu Ndaw, pourquoi?
Xëy na peut-être maax moom waruñu bëre sa bokk ñu yoon, mais xam nga Yàlla moom lépp lu mu def si man si sama jë mënuma si dara, destin la quoi. Si xëy na dañ combat bi daaw la woon, metti na.
Waaw.
Wàccaay bi metti na, donc xam nga kenn mënul wax lépp. Mu feebar, ma nangu ko en tant que jullit.
Incha Allah.
Ndax li ko dal mënoon na maa dal. Ma comprendre dem, ma kan joxaat ma beneen avance, ma bëre daan jóge foofu. Mu jàppaat dat, mu ñëw, ñu war a jàkkaarloo, mais moom xaw ma.
Xamula.
Waaw, ndax moom daa jàpp ne làmba ji doole la, xel laay bëri ak yow.
Parce que moom lu mu wax dëgg la, man xaw ma ko, samay nijaay ñoo ko xam, parce que ba muy bëre xale laa, mais samay nijaay ñu ngi may wax mooy Ama Neex chaque jour. Te maa leen déglu ñoom Madji Madji leen nuyu bu baax, coach Rour Alioune Seye, xam nga. Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax. Am benn problème, xaw ma la champion nga, loolu lépp jëlal. Man daal maa ngi waaj bu baax a baax a baax, incha Allah.
Waajal lu baax.
Lu may wax chaque jour rek, xale du juum juumaat, man dama nekk si yoon. Modou Mbaye cat mooy daal doomu aadama bu nekk ci liggéey Modou. Waaw, mais man chaque jour lu may wax rek, xam nga man dama liggéey sama life ba egsi fii ci làmb, daan samay moroom yéen lépp fekk la fi.
Man sawaay yow li ngay wax noonu man sax du ma wax la. Nee naa la gis nga sunu borom.
Waaw, mais maa ngi liggéey li nga xamante ni moom moo da may ndam. Suma grand nga, suma lépp nga, dama lay jox cër, jox la respect bi nga moom, du ma la dépassé, du ma la wax lu la naqari, ñaanal la jàmm. Mais dama la wax ne tey wax indi mu fi, maanaam lii daa mënul ñàkk ci signature contrat bi. Mais billaay wallaay dara su mënul woon ñàkk sax du ma sax wax, parce que maam Cerno borom daaru bu ma yaakaar, billaay wallaay.
Ñaabu Ndaw ki ngay Ñaabu Ndaw ki ngay bëreel freiné na ku dul yow. La wax si loolu.
Waaw, moom champion la, man champion laa bëgg a nekk, moo tax ma bëgg.
Déggoo ma de, ki ngay bëreel freiné na ku dul yow, daan nag ñu ku ñàng ku ne.
Waaw, dama ni moom champion la, man champion laa bëgg a nekk, moo tax ma bëgg a daan champion.
Ah,
Waaw, xam naa loolu bu baax a baax a baax, moo tax lekkuma naanu ma nelaw ma, am neex rek laay gis.
daan Ama Neex lu mu laaj.
Waaw, liggéey ak sérieux, def fulla ak fayda, te maa ngi ci incha Allah, maa ngi koy teg ci yoon, Yàlla baax na.
Ah ah, mu ne bëreeg moom du doole.
Yaa
Ñaa man lijjantiwuma la, man faalaw ma la, man Yàlla laa gëm, xooluma la sax.
ñëpp Yàlla lañ gëm, ñëpp ay jullit lañ.
Waaw non dama lay wax, non dama lay wax rek, dama ne
Ba ma lijjantiwul tam me too, I don't care you nigga.
non ma ne man xooluma la, tudduma ba xalaat la.
Yaa
Fi nga teg làmba ji du foofu.
problème. Maa dëgg làmb ji, man combat bi dama ci wéet, gisuma kenn.
Déggoo ma de.
Barki maam Cerno borom daaru Moodu.
Waaye maa la gën a wéet. Sa waay li am Géejawaay amul Tëngéej.
Moo dama damay bëri làmb boo xamante ni dama si wéet.
Yéen am ngeen ñu leen jàppale, ñun Tëngéej amuñu loolu.
Billaay mënu ma wax lépp quoi, mais man jàmbaar laa si biir jàmbaar.
Xoolal non ma ne, non ma ne déglu ma bu baax.
Mais làmb bi làmb Géejawaay la, non dama si wéet combat bi.
Sa waay làmba ji maa la si gën a wéet.
Billaay wallaay dama si wéet.
Tëngéej xamoo Tëngéej tey jii par exemple Tëngéej Géejawaay ni mu mel si làmba, Tëngéej mayu ko si làmba.
Barki maam Cerno borom daaru. Yàlla
Autorité yi nekk Tëngéej jàppale wu ñun.
waaw amul benn problème, dama ne la yow
Ñun nooy fas jom. Waaw dama lay expliquer.
Mais li tax nit ñi ñëwaat, ke li tax nit ñi ñëwaat ci bis ba yéen a koy def keroog bu boobaa.
Waaw non dama lay expliquer.
Modou Mbaye ma si mborom moom mën na toog ay mbooloo, ay xale, ay tuut tànk, ma nekk xale, xale yi bëgg ma, sama loxo jotul sama ginnaaw.
Kii sa digganteeg moom lan la laaj?
Yaa ngi dégg, liggéey naa lu ma war a liggéey, entraîné naa lu ma war a entraîné.
Da ngay xeex ak moom wala lan ngay def ak moom?
Le 29 incha Allah dama leen laa koy ñaan leen laay Ama Neex yow Seck, leen laa lay ñaan, arbitre bu sifflé nga taxaw man ak yow ñu leetoo bëre, combat bi du mat 5 secondes, xanaa nga nekk fa di daw gauche droite fële fële, mën na yàgg,
Day am xeex wala du am xeex?
Man
mais boo taxawee du bët mat 5 secondes man ak yow.
loolu nga ma xamee, ñëpp loolu la ma xamee.
Yaa
Yow bu lijjanti man la may indi loolu concerné wu.
dama koy lijjanti de, bu daw de.
Non loo koy lijjantee mënoo maa natta.
18 heures lamb ji dafa war a jeex 18 heures mbër taxawal, taxawal ñu signature, taxawal.
Yow mënoo maa natta. Wala déggoo ma, du yow yaa may taxawloo, man mënoo maa natta.
Yow grand frère nga, day wane bon exemple, taxawal.
Non waaye yow waxuma ay grand frère nga ne maa day seddal ban grand frère.
Yaa ngi dégg, dama ni dama bëgg yow arbitre bu sifflé Ama Neex nga dëggal sa bopp taxaw. Du ma bëre yow 5 secondes, man sama lamb yi ma bëre yëpp musuma bëre combat bu yàgg.
Maa ngi gërëm Paka Boy.
Modou Mbaye mu may dégg.
Paka Boy
Ama Neex, Ama Neex,
Waaw,
maa ngi lay oo si làmba ji.
ay woo Zarko Touré bu baax,
waaw, Ama Neex, balaa ñu dem ci Paka Boy, balaa ñu dem ci Paka Boy,
Non dama bëgg Paka
international pro, di ko
waaw, xaar leen.
Boy combat bi passé.
woo bu baax.
Waaw,
Ko Paka Boy dafa jënd ay billets.
jàmbaar la, doomu Tëngéej la, jàmbaar la.
Tëngéej ñëpp jóg. Booy yëpp jóg ñëw mobilisé wu si stade.
Xaalisu bi yëpp kii moo koy lekkaat, boo ko joxee da koy lekk di yaay lekk
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Bàyyi ko, sa
Li may
xaalisu billet yi,
yoon
wax, li may wax.
nga jënd billet bët moo koy lekk, da koy lekk bu ñu ko joxee.
nekkul si ay xaalisu biyam, sa yoon nekkul si biyam, bul dugg foofu.
Non bul dugg foofu yow, c'est que mënoo communiquer.
May expliqué rek
Non man Tëngéej laa dëkk, yow Géejawaay nga dëkk.
Non, bàyyi foofu.
ana billet yi.
Man ñi may oo yow loolu sa yoon nekku si.
Yow sa yoon nekkul si biyam yi, lu sa yoon.
Ma ne waay kan waay yow damal nga Paka Boy du la jox dërëm.
Eh Paka Boy, sama Paka Boy la, maa ngay woo bu baax si combat bi.
Aja Ama Neex ñëwal.
Man Tëngéej laa dëkk. Bay say oom.
Eh man jiwaay laa dëkk, nga naa ma lan fukki ñàkk tàng bi nga
Waaw ma ne maa ngi oo Paka Boy.
Waaw.
Ñaambay maa ngi koy oo para booy.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.